أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci salaatu tawba, mooy jullik tuub wala jullik jégglu. Ñu ne julli googu kañ la ko nit war a julli? Mu nekk waxtu woo xam ne dañoo boyal nit daat ci naafila, ndax dafa am juróomi waxtu yoo xam ne dañuy tere ku ci julli. Yooyu ba ca jiitu mooy ginnaaw julli fajar ba jant bi fenk, loolu kenn du ci julli. Kon julli googu boo ko bëggee julli, bul ko julli ginnaaw julli fajar direct, xaaral ba jant bi jóg ci kaw nga daldi julli ñaari rakka yooyu. Ñaareel bi, bu jant bi di jóg ba tolloog lu toll ne xeej, maanaa jant baa ngi génn di xonq, bul ko julli, bàyyil ba mu fenk ba ca kaw nga doog koo julli, waaye foofu muy xonq bul ko fi julli. Ñetteel bi mooy bu jant bi nekkee ci digg asamaan bi, ba jant bi daal di orienté wu jeng jëm beneen côté bi, mën nga kaa julli. Waaye bu jant bi nekkee ci digg asamaan bi, sa takkandeer nekk ci suuf, nga xam ne dootoo gis sa takkandeer, boo taxawee yow ci sa kanam, sa kaw takkandeer ngay taxaw, waxtu woowu kenn du ci julli julli googu di julli jéggalu. Ñeenteel bi mooy ginnaaw julli tàkkusaan, sëlmal tàkkusaan rek bëgg kàbbar ñaari ràkk yooyu, loolu kenn du ko def. Beneen bi mbokk yi mooy jant bi buy sow, bu demee bay dugg foofu mu xonq, dañuy tere ku fa julli. Kon juróomi waxtu yi, julli gii di julli jéggalu Yàlla, julli gii di julli balu Yàlla, kenn du ko fi julli. Feneen fu dul fii nag mën nga ko faa julli. Saa yoo gisee ne nga war a jéggalu sa boroom, danga war a dellusiwaat ci moom, danga war a tuub, mooy tandikul waxtu yi. Su waxtu yi paasee, fu la fi neex julli ko. Mbokk jullit yi, li war ci ab jullit bu def ay bakkaar mooy mu gaaw daal di tuub. Fal waajib alal muznib al mubaadara ila tawba. Li war ab jullit mooy mu gaaw kéemtalaayal kattanam, mu daal di jéggalu borom bi tabaraka wa taala, daal di tuub. Ndax tuubkat ku ko def, Yàlla jéggal la la nga njuumoon. Tuub ku ko def, Yàlla baal la la nga defoon. Waaye mbokk yi, am na nag jamono joo xam ne wala waxtu woo xam ne bu fa nit yeggee bëgg tuub, Yàlla du ko baal. Am na jamono yoo xam ne, waxtu yoo xam ne su jotee nga bëgg a julli ñaari ràkk yooyu pour jéggalu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Loolu mooy fan? Soo demee ba sa ruu daa di jege sa put, sa ruu dugg ci jege sa put, nga war a faatu. Su boobaa soo jéggaloo Yàlla tabaraka wa taala, soo jéggaloo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Mooy iza balagati ruu alxulqum, su ruu gi yeggee ci dënd baat yi, soo tuubee Yàlla du la baal. Inna Allaha yaqbalu tawbatul abdi ma lam yuxarxir. Yàlla dina nangu tuubu jaam fekk xorxoriwul. Su la dee dikkalee ba ngay xorxori, boo buggee nee naa tuub, Yàlla du la baal. Kon kuy tuub na gaaw balaa loolu yegsi.
Ñetteel, bu jant bi génnee fa mu doon sowee, iza talaati shams min maghribiha. Tuub, toog bañ a tuub, toog bañ a tuub, ba jant bi xëy fa mu daan sowe, ñu génn ñu gis ko mu fay fenkee, soo tuubee Yàlla du la baal. Man taaba qabla an tatlua shams min maghribiha taaba allahu alayhi. Yonent bi nee na képp ku tuub feek jant bi génnewul fa muy sowee, Yàlla dina la baal, Yàlla dina nangu sa tuub. Waaye boo bàyyee ba muy génne foofu, soo tuubee Yàlla du la baal. Mbokk jullit yi, ku nekk ci bàkkaar tamit, nekk ci caaxaan ba mënatoo, dangaa màgget, nga ne a xaaral ma tuub ndax léegi mënatuma ko, tuuboo, tuuboo. Waaw, léegi mees jàppatu la, gerefaas jàppatu la, xeesal jàppatu la, emaay jàppatu la, lu bari jàppatu la, màgget nga, nga ne xaaral ma tuub. Loolu du tuub. Tuub ma nga ko mënee nga koy ba nga julli ñaari ràkka yooyu, daa di jégglu Yàlla tabaraka wa taala, wane ne ko tuub naa, lii kat tey laa ko gën a mën, waaye génn naa ci ba set. Tuxum yàmbaa beeg, tuxum poon beeg, cigarette beeg, takk lam yeeg, xaaw yeeg, pettaaw yeeg, sàngara seeg la ca aju yëpp, nga daal di tuub. Tey laa ko gën a mën, may bàyyi naa ko ngir sama borom. Maa ngi nii jaayante naa ak borom bi, julli naa ñaari ràkka, dootuma ko laal. Allahu akbar, Yàlla nangul la ko, jéggal la say bakkaar. Doomu ndey, mbokk jullit yi, waaw, ñaari ràkka la yu nit di julli, ñaari ràkka yu nit di julli. Ginnaaw ba nga laabee ba set, nga moytandiku waxtu wudul farata, nga daal di koy julli. Li ñu bëgg sax boo koy julli nga nekk yow kenn cundung, waaw, nga julli ko. Boo paree nga jéggulu Yàlla, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Bëgg nañ ki koy julli mu toroxlu Yàlla tabaraka wa taala, ndax Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Saar bu la ci neex nag jàngal, aaya bu la ci neex jàngal. Waaw, aaya bu la ci neex jàngal, saar bu la neex jàngal, exigé wuñ la foofu benn aaya. Soo paree nga góorgóorlu ci jëf yu baax yi, lu mel ne saraxe. Soo mënee saraxe nga saraxe, ndax sarax dafay dindi ay bakkaar. Waaw, sarax dafay dindi ay bakkaar. Yow mi tuub, soo paree saraxeel. Bu fekkoon ne da nga ci def ay photo, xotti ko. Bu fekkoon ne ay yére la, dindil. Bu fekkoon ne ay mees la, firil. Su fekkoon ne xeesal la, bàyyil. Bu doon ay weyi gudd la, daggal. Bu doon emaay la, xoosal. Bu doon barab booy dem la, bàyyi ko, bu fa demati. Mbokk jullit yi, dee day bette, moo tax doomu aadama war gaaw tuub. Dee day bette, doomu gaa aadama na gaaw di tuub, ndax xamul fan la ko dee di fekk, xamul kañ la ko dee di këf. Te soo deewaale ay bakkaar dem ci Yàlla, di nga rëccu loo doon dunde ci kaw suuf. Mbokk jullit yi, ku dee dem àllaaxira yóbbaale ay bakkaar, kooku du texe. Waaye képp koo xam ne faatu nga, Yàlla jéggal la say bakkaar, yow texe nga. Àllaaxira ay bakkaar dong lañ fa bañ. Moo tax nit waru ci toog di dajale, waroo toog di dajale ay bakkaar. Del tuub, del jégglu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maa leen gën a ragal Yàlla, waaye bés bu nekk dinaa jégglu Yàlla 100 yoon, beneen riwaayan bi 70 yoon. Xoola ku tol na yonent bi di jégglu Yàlla, te Alxuraan moo ko sant, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu, sàbbaalal sa turu boroom, dee ko jégglu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bés bu nekk dinaa jégglu 100 yoon wala 70 yoon, may jégglu sama borom ndax mu jéggal ma. Waaw, ñun kan moo ñu jéggal? Te yonent bi Yàlla jéggal na koy bàkkaaram de, yi mu yëg ak yi mu yëgut. Doomu ndey yi, mbokk jullit yi, nu góorgóorlu. Julli gi mooy julli jégglu, julli gi mooy julli tuub. Te tuub ak jégglu lu war ab jaam la. Tuub ak jégglu lu war ab jaam la. Tuub ak jégglu lu war ab jaam la. Soo tuubee jégglu, góorgóorlul ci yëf yu baax yi, sonnal ci farata yi ak naafila yi, Ngir nga mën a sax, ngir sa batterie bi di chargé wu guddeeg bëccëg, nga am loo xamante ne moo lay kattanal. Ngi jéggalu kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla nangul, nangul leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.